Daal ñi ngi jàkkaarloog ñun daal, lu nit wax ñu dugal ci seen loxo ak seen tànk ak seen làmmiñ.
Yàlla baax na.
Xale yooyu yàgg nañ ci yooyu façon mbay.
Nan na tàcc rek.
Bi maa ngi xaar ba Mamadou Ndiaye, Pape Cheikh, maa ngi xaar ba jotaat message.
Yàllaa leen ko mooñaale.
Ñoo ngi may mun a ñëpp ñi ngi message, ku nekk ngi yónnee message. Toog leen seen kër yi ngeen seetaan te génn ci émission bi. Merci beaucoup. Donc oustaz, sànq teg nañ Al Amin. Al Amin nga nar a waxtaanee sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu
radiyallahu anhu, moom nga xamante ne le 25 mars 1957 la fi jóge woon. Ba léegi xale yi nga xamante ne li ngay wax, ñi juddu ci ginnaaw mbay tamit mbay la ñu bëgg. Xale yi juddu ci ginnaawam, ñi nga xamante ne am nañ ci doom ba am ci ay sët sax, xale yooyu moom la ñu bëgg ba léegi.
Waaw Bijou, loolu dafa nekk la nga xamante ni jagle suñu borom la subhanahu wa taala. Ndax tey bari na ña nga xamante ni sax booy wax ak ñoom, buñ la bëggee gëñal sax na naan barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waxuma sax ñoom, xëy na sax ña leen meññ sax fekkew ñu jamono ki nga xamante moom moo di Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Loolu dafa am lu bari la nga xamante ni moom lay wane. Waaye ki ñuy waxtaane, ku xam way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen, xam ne ni mu mel rek la war a mel. Ndax suñu maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ak maam Rokhayatu Ndiaye, ñoom ñoo ko meññ. Mu nekk ka nga xamante ni en 1885 la gane àdduna fa nga xamante ni moom moo di Ndar. Waaye nekkoon ka nga xamante ni itam lépp la nga xamante ni lislaam la, lépp la nga xamante ni diine la, ak lépp la nga xamante ni njub la, fa la tegoon tànkam. Waaye képp ka nga xamante ni itam toppoon nga ko, moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, foofu la la tegloo sa tànk si njub. Daan na wax na man Babacar Sy du ma jaawaale masalam sharia ak masalam tariqa. Maanaam tariqa tariqa la, sharia sharia la. Loolu li muy wund mooy nit ku nekk war ngay fexe ba li nga xamante ni moom moo di sa sharia nga gëstu ko xam ko, waaye itam li nga xamante ni moom moo di sa tariqa boo ca bokkee itam nga gëstu ko xam ko, ba doo jaawaat la li nga xamante ni moom moo di ñaari masala. Masala nag boo ko déggee mooy question. Nit mën na ñëw laaj la benn question boo xamante ni si sharia la, nit ñëw laaj la question boo xamante ni si tariqa la. Bu fekkente ne mënuloo distinguer ñaar yi rek, mën nga andi li nga xamante ni moom moo di jiixi jaaxa si ki nga xamante ni moom moo lay laaj masala boobu. Waaye itam bokk na si li nga xamante ni moom suñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu suñ boroom defal na ko ko, mooy ki nga xamante ni moom moo njëkk a dégg li nga xamante moom moo di xalif général booy xool fi nga xamante moom moo di Sénégal. Ndax way juróom bu tedd ba suñu maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu ngi génn àdduna 1922, moom mu wuutu ko 1922 ba 1957. Donc bi mu ko wuutoo si lañ ko jox li nga xam moom moo di titre xalif général des Tidianes, mooy ki nga xamante moom moo di borom bone carré bi fa tabarakallahu macha allah. Waaye keroog bi muy wuutu way juróom bu tedd ba Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, ñu ngi ko woowee fii si Tëngéej. Mu ñëw laata sëñ Maodo, Sëriñ Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu di laaxu jamono, waxtaan ak moom la muy waxtaan ak moom, dénk ki itam li nga xamante moom moo di la ko dénk. Waaye bàyyi ke ak itam ak li nga xamante moom moo di kër gi, bàyyi ko ak li nga xamante ni itam moom mooy li nga xamante moom moo di njaboot gi. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu sa mandoom nga, waaye itam ca la nga xamante ni moom moo di xam lan mooy li nga xamante ni moom moo di taxawaayu kilifa dëgg. Bi mu ñëwee, li mu njëkk wax bokk na si li nga xamante moom moo di suñu diine. Diine ji ba pare, ndax wax naa ko sànq, balaa ngay bokk si benn tariqa faaw nga doon jullit. Balaa ngaa doon murit wala xaadir wala laayeen wala tiijaan wala ibaadu rahman wala beneen pàcc si diine lislaam, yow fokk nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne suñu diine ba pare, fonkal sa diine, gëstu ko, jàng ko, waaye itam di ko pratiquer à la lettre comme ni ko Yàlla diglee ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que loolu c'est très important. Est-ce koo xamante ni par exemple day bokk si benn tarixa, loo wax mu ne yoon wi yoon wi wala tarixa bi tarixa bi, te fekk na sax xëy na si waxin la nga xamante ni moom moo ko war si diineem di ay farataam, bàyyi ko xel kam na nga xamante ni moom la ko waroon a bàyyee xel. Bu diine ji jàllee, mu ne suñu tariqa, ndax bu ñu waxee diine ba pare, am na la nga xamante ni itam mooy yoon bi nga xamante ni moom moo lay jëmale directement si li nga xamante ni moom moo di sa diine. Ndax diine ji itam yoon la wa nga xamante ni fa ngay jaar pour ku la xool xam ne Exidex mi kat tegu na si li nga xamante moom moo di yoon bi nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla yoonu diine la. Ndax léeg-léeg di nga gis ku mel ni Mamadou Ndiaye mel na nga xamante ni di nga xam ne kii day doxe bànneexu bakkanam, du dëgg. Waaye da ngay gis ku mel ni Exidex nga gis ko xam ne ki nga xam ne mu ngi tegu si li nga xamante ni moom moo di yoonu diine ji, yoonu siraatal mustaqim. Moo tax mu ne suñu diine, suñu tariqa. Tariqa nag boo ko déggee mooy yoon.
Tariqa.
Tariqa mooy yoon.
Tariqa mooy yoon. Ma si Alquran Yàlla tudd na ko fa: wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan.
Mooy lan?
Sa suuratul jinni. Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbindeef yi, bu ñu tegu woon ci yoon wi nga xamante ni moom moo di yoonu njub, Yàlla nee na jàmm kese moom la ñuy am àdduna, waaye itam jàmm kese moom la ñuy am àllaaxira. Waaye itam bu tarixa bi weesoo, nee na suñu métier, sëñ Babacar Sy mooy wax de, radiyallahu anhu, maanaam boo doonee ndaw, na nga fexe ba jàng métier. Boo jàngee métier, na nga fexe ba koy exercer ngir di mën di dundee lu lew. Parce que tey boo ne nangam liggéey, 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 ñu daaj la loo mën, nga ne dara, nooy liggéey? Faaw nga am loo man, wala faaw nga am loo xam, loo xamante ni bu ñu la ko joxee, man nga daaj baa, man nga tabax kër, man nga defar chaise, man nga dawal oto, man nga jàngale, man nga ñaw, man nga defar dàll, man nga defar ay lunettes, man nga defar montre, man nga filmer. Ñu ne kii kat am na métier. Moo tax mu ne suñu métier, maanaam métier mi, man nga bay, parce que ñoom ñoo ñëpp ay baykat la ñu woon. Donc loolu dafa nekk la nga xamante ni itam moom daf si doon insister. Loolu li mu koy wax mooy ndaw ñi ñu jàng am métier ngir mën ko exercer. Lu tax mën a dundee seen ngor, mën a dundee seen ñaq ngir rawal li nga xam ne moo di seen ngor. Parce que tey jii nii bu fekkente ne amuloo métier, jànguloo, xamuloo dara, bu fekkente ne liggéeyuloo, bu la Yàlla dimbaliwul tuuti rek, sa ngor mën na la rëcc. Te bu boobaa mën na indi li nga xam ne moo di ay jafe-jafe. Bu loolu weesoo, mu ne suñu daayira, maanaam li nga xamante ne moom moo di boole nit ñi, ndax moom tamit bul fàtte ne moo njëkk a créé daayira, moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di daayiratul kiram en 1932. Boobu am na lu mu namoon. Li mu namoon mooy nit ñi def seen yitte li nga xam ne moom moo di seen diine ak li moom moo di seen tariqa. Ndax daayira boo ko waxee, yaa ngi woote cohésion. Ndax daayira ku nekk dana sa bokk, joolaa bi dana sa bokk, olof bi dana sa bokk, tukulóor bi dana sa bokk, séeréer bi dana sa bokk. Yaa ngi woote symbiose ak cohésion sociale ba nga xamante ni ñooñu dinañ xam ne kat am na la nga xamante ni moom moo leen boole, te lii moo leen boole moo ëpp doole loo mën a gis. Mais si Alquran Yàlla moo koy wax: innamal muminuuna ixwa. Yàlla nee na tous les croyants sont des frères. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ñëw samp daayira ngir mbokk yooyu man di daje, di waxtaan seen ay mbiri àdduna, waaye itam surtout di waxtaan seen mbiru diine. Moo nga xam ne rawatina bari na lu ñu koy def guddi àjjuma, muy alxames si guddi, lu mel ni jàng taysiir, di waxtaane diine, di waxtaane ay thèmes ngir ñaax ndaw ñi. Parce que boo xoolee ay jamono si ginnaaw, da nga daan toog, boo daan dëkk nga si quartier populaire yi, di dégg ñuy jàng taysiir guddi àjjuma, di ñaan, buñ paree def thème waxtaan. Yooyu dafa nekk la nga xamante dafa amoon solo si ndaw ñi, parce que ñu bari defar na leen. Te bu loolu amul woon, mën noon nañ jàdd yoon ba nga xamante ni xëy na dugal. Moo tax olof di wax ne lu am rafet su amul woon mu ñaaw. Moo tax loolu jar na ñu koy bàyyiwaat xel, di ko dekkalaat. Dañ si daan waxtaan ak ñaw, da nga si ku doon dem yóbbaale doomam, yóbbaale rakkam, yóbbaale ainsi de suite, xaritam. Sa xarit yoo xamante ni kenn ki day dem ba bés kenn ki ne ko: "Yow, seen affaire bi daal bëgg naa xam nu mu mel, mos ko ba xam." Mais bu ñëwee dootu ko bàyyi, ndax la mu fay dégg si la koy defar. Kon loolu itam sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu andi woon na ko fi, muy daayira yi. Beneen bi muy suñu yoonu Tiwaawan. Te buñ ne yoonu Tiwaawan, lenn rek moom moo ko tax a jóg, muy màggal juddu gën ji bi def Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bés boo fonk, fonk bésu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ëpp solo. Ndax koo xamante ni moom moo la gën, gën la ndey, gën la baay, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko. Kon kooku buñ ne dañuy màggal bés bi nga xamante ni si la gane woon àdduna, jaadu na fañ koy màggale di ko fàttali ko, di def gàmm foofu ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp dem fa. Moo tax mu ne woon suñu diine, suñu tarixa, suñu métier, suñu daayira, waaye itam suñu yoonu Tiwaawan ngir fàttali ko juddu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ñu gën ñun ñëpp. Keroog bii mu ne maa leen gën, Seydina Omar radiyallahu anhu dane ko: "Lii sa xalaatu bopp la wala Yàlla moo ko wax?" Mu ne ko: "Yàlla moo ko wax: annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillahi", ba aaya ba jeex si suratul Ahzab. Tubaab bi di ko woowee les coalisés, muy saar ba nga xamante ni histoire yu bëri Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nettal na ko si, rawatina diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ak ay soxnaam, diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ak naafeqe yi, digganteem ak ñi nga xamante ni gëm nañ ko. Mu wax ne bés boobu nañ koy bàyyi xel. Keroog bi aaya bi wàccee, Seydina Omar radiyallahu anhu ne yonent sallallahu alayhi wasallam: "Comme Yàlla moo ko wax, bés ni ki tey yaa ma gënal sama yaay, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal samay soxna, yaa ma gënal samay doom, yaa ma gënal sama jëmm." Sëñ Babacar Sy nag radiyallahu anhu nee na bés boobu ñuy fàttali ko gane àdduna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañ koy bàyyi xel. Fi may jeexale si Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ndax mag ñi waxtaane seen ay xar baax baax na, waxtaane seen ay jaar-jaar baax na, waaye di waxtaane seen ay ndénkaane moom moo leen ëppaloon solo. Moo tax ñu doon wax di bind pour di fi bàyyi ëllëg génération future yi di ñëw mën a bàyyi xel li nga xamante moom lañ fi bàyyi, ñu mën si teg seen tànk. Li mu dénkaane yii la, muy 13 mbir. Jàppal, sëñ Babacar Sy nee na: Mbay radiyallahu taala anhu, say wayjur fonkal.
Cey.
Say wayjur fonkal. Balaa ngay wax ma Sàmba wala ma Demba, say wayjur d'abord.
Sa parents yi d'abord.
Say parents, parce que si ñoom la Yàlla namme nga gane si àdduna. Kon sëñ Babacar Sy radiallahu anhu, la Yàlla wax rek moom la ñu fàttaliwaat. Ah, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan. Sëñ Babacar Sy tekkil ñu ko, aaya laa la wax de, mu ne say wayjur fonkal. Beneen bi mu ne say rongañ fompal, fompal. Boo amee lu la metti, duggal sa néeg, jooy ko fa, fompa ko, kenn bañ la xamal dara, ndax lépp àdduna sutura la. Tey mën naa ñëw am lu ma naqari di ko wax Mamadou Mbaye Garmi, fekk na fanaanoo na loo xamante ni mënuma ko nettali te moo ma gën a metti le, waaye muñ na ko. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na nañuy muñ suñuy rangoñ, ñu koy fomp, kenn bañ ñu xamal dara, ndax loo diis borom bi subhanahu wa taala rek, Yàlla dina ko faj. Te Yàlla nee na man maa leen gën a jege seen buumu xol, lu leen neex xam naa ko, lu leen naqari itam xam naa ko, man Yàlla mi leen sàkk. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na say rangoñ fompal, parce que tey loo metti le metti le, tey macha Allah ñu ngi toog sant Yàlla, wér ak tal ak fekkee jàmm moo tax ñu man li. Pendant temps bi ñu toog fii, am na ñoo xam ne ñoo ñu gën a ragal Yàlla, ñoo ñu gën a jege Yàlla, ñoo ñu gën a gëm Yàlla. Yaa ngi dégg, tey jii nii Yàlla teg na leen la nga xamante ni tey mënuñu sax xëy na yëkkati benn tànk. Kon Yàlla la soob muy defal ni ko neex. Moo tax sëñ Babacar Sy teg si ne sa wërsëg xaaral, wërsëg bul ko yàkkamti, bu mu la tax a sàcc, bu mu la tax loo wax loo xamul, bu mu la tax a saalit, Waaw, bu mu la tax a leb.
bu mu la tax a leb.
Doon na wax ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Gor du jàpp bàyyi ab nawleem, du tiit ba fen, du ñàkk ba sàcc.
Ko am nu ko moom de.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na gor du jàpp bàyyi, du tiit ba fen, du ñàkk ba sàcc, du jàpp bàyyi ab nawleem.
Ci Sëñ Boubacar.
Waaw, sëñ Boubacar Sy radiyallahu taala anhu.
Mooy ñett.
Kon sa wërsëg nee na xaaral. Xaar bi nag waxuñu nga toog croiser les bras, mais demal nga wuti.
Bu ko yàkkamti daal.
Moo waxoon ne sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yee. Kenn du borom bone kaare bi.
Wallaahi.
Radiyallahu taala anhu, bàyyu Serigne Mansour borom daara yi, bàyyu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, bàyyu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, bàyyu Seydi Jamil mi si Fass nga xam ne moo ko fi dëjoon ne ko toog fi, bàyyu soxna Aminta Si ak Zeynabu Si, bàyyu sëñ Pape Malick Si Thiat. Yàlla Yàlla yokk seen leer te taas seen barke.
Macha Allah. Amiin yaa rabbal alamin.
Mu ne lu dul sa njariñ rombal. Xanaa ndaw ñi lay waxal. Lu dul sa njariñ rombal. Fu ñuy bolote, fu ñuy mariage, fu ñuy carte, yokku la dara. Dañu wax léegi ñu ne ku yokkul yaa wàññi.
yaa
Te am na foo xam ne boo fa toogee, boo fa yokkuwul rek yaa ngi wàññeeku.
Yaa wàññi sa bopp.
Te temps bés bu la romb nee na la au revoir ba yomal xiyam.
Yuusu waay na ko.
Dootul ñëwaat. Bés bu la xës Raw boobu la bés dem na.
Raw.
Yaa ngi dégg. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na lu dul sa njariñ rombal. Beneen bi mu ne Yàlla buur bi santal.
Juróom.
Mooy li ma doon wax léegi. Nee na Yàlla buur bi santal, ndax bés bu ne Yàlla defal la xéewal nga xam jar na nga koy sant. Même boo xëyoon gisoo loo lekk, Yàlla bàyyi na la sa ruux.
Dëgg la.
Yaa ngi nooyi. Bu doon da nga nekkoon si lu baax, lu baax loolu mën nga ko continuer. Bu dee da nga nekkoon si sofaan, Yàlla utal na la session de rattrapage.
Absolument.
Foo rattrapé woo. Beneen bi mu ne kii lay tooñ baalal.
Ku lay?
Ki lay Baalal.
Ki lay tooñ baalal.
Nañuy baalante, ndax ñun ñëpp bëgg nañ Yàlla baal ñu. Du dëgg? Yàlla nag nee na bu ñu bëggee mu baal ñu, nañuy baalante ñun suñu biir, ndax yow man xëy am ñuy wax ne duñ am problème ak Yàlla si waxin, mais li ma la àq bi ma la amel bi coro amel biisu, biisu amel ko gar mi, ñun suñu biir ñooy tardalante. Mais bu ñu baalantee rek, Yàlla subhanahu wa taala def Rakkam ju baax ja, Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, doon na ñaan mu ne Yàlla nañ dem ba yowmal qiyaam, Yàlla xool ñu nañ ñun ñëpp nañu dem leen àjjana non lieu.
Baal ñu. Wallaay wallaay.
Dara xewul, dem leen.
Alhamdulillah.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Moom Dabakh dañaanoon na ko radiyallahu taala anhu.
Amiin amiin.
Waaye nee na sa xarit jàppal, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Nit nag dina am xaritam, nit di si dox, yow kii dégg nga li mu la waxal, waaye dégg nga kii li mu def, waaye kii dégg nga ba dox seen ay diggante tas leen. Kooku nag Yàlla rëbb na ko. Képp kuy tas ay diggante yaa ngi yee fitna, te képp kuy yee fitna borom bi subhanahu wa taala rëbb na la. Moo tax nee na sa xarit jàppal. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, suñu maam moo wax, borom bone kaare bi, nee na saa yoo yeewoo santal Yàlla. Loolu ñëwoon nañ si. Soo xëyee wutal. Xanaa kon li ma la wax, sa wërsëg xaaral, nee na la wuti ji ko. Boo paree nag xaar borom bi subhanahu wa taala. Mu ne saa yoo xëyee santal, soo xëyee, saa yoo yeewoo santal, soo xëyee wutal. Fi ngay teg sa tànk xoolal.
Fi ngay teg sa tànk.
Nee na fi ngay teg sa tànk xoolal. Mag ma dafa ànd ak doom ja mbay di dox.
Jékki-jékki xale baa ngi si ginnaaw, waajur bi gëstu ko ne ko: "Xoolal fi ngay teg say tànk de." Mu ne ko: "Papa, man say tànk rek laa topp."
Ndeysaan.
Ko xoolal fi ngay dox, mu ne ko: "Man say tànk rek laay topp de." Maanaam li nga def laay def, li nga wax laay wax, li nga jëf laay jëf. Kon liñ siy déggee mooy parents yi, kilifa yi, mag ñi, nañuy xool fi ñuy teg seen tànk, ndax xale yi ñoom la ñuy xool.
Looy def na nga ko seetaan.
Li ñuy wax naan naar bu ndaw lu mu def sa gàdd ga la ko dégg.
Dëgg la.
Bari na ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di joxoñ baaraam si waxin, nañ ma jéggal, mais la ñuy def lépp si mag lañ ko gisee.
Dëgg la.
Boo demee sax mag mu dëkk sa kër ga, nañ ma jéggal, amaana sax ka leen jur la. Moo tax looy def rek si kanamu xale yi, xamal lan la ak loo fa wax ak neen na wér. Ok, nee na sa xol fóotal, nañu laabal xol yi, fóot ko.
Tàppe ko.
Tàppe ko ni ko rakkam ju baax ja doon waxee, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, bàyyi Sëriñ Maodo Sy, bàyyi Njool Fuuta turandoom ba.
Wallaay wallaay.
Doon na wax mu ne sa xol fóotal, yéeneel ñëpp jàmm. Sëñ Abdoulaye radiyallahu anhu, mbokkam mu baax ma, doon na wax ne yéeneel ñëpp jàmm.
Dëgg la waay.
Boo yéenee nit ñi jàmm, ñu am jàmm, nga am jàmm. Boo leen yéenewul jàmm, ñoom ñu am jàmm, yow doo am jàmm.
Loolu de metti na.
Wallaay wallaay.
Kon yéene leen jàmm. Boo leen yéenee jàmm, ah, ñoo bokk maam di maam ma xaram moo leen meññ.
Billaay wallaay. Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Sëñ Abdou Dabakh radiyallahu anhu, Tuuba Tiwaawan yëpp benn la. Dem na sang jiit li xaamal sang bi, sang bi jiite ko.
Jiite ko.
Benn la. Beneen bi mu ne sa làmmeñ ubal.
Noppi.
Sa làmmeñ ubal. Benn moo si des. Nee nañ cër yëpp saa yuñ xëyee dañ naan làmmeñ yeewooti nañ, dimbali ñu. Bu ñu duggee rek yow la.
Moom de lu ne moo koy wax.
Làmmeñ. Làmmeñ mooy wax ba dugal nit ki.
Wallahi wallahi.
Léeg-léeg ma wax ko ñu kii, nañ ma jéggal, dañuy waxtaan rek. Nee naa man waxuma amul de, waaye néew na ñu ne kii mënul wax, dafa dem luu bu dem kaso.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waxuma amul.
Waaw.
Waaye néew na ñu koy gis de.
Dëgg la.
Làmmeñ rek.
Dëgg la.
Làmmeñ moo tax cër yëpp bu ñu yeewoo dañ naan doomu aadama yi dañ cër yëpp dañ naan làmmeñ dimbaleetuñu rek. Yeewooti nañ rek. Dimbaleetuñu rek.
Tiis wala.
Del wax jàmm rek ndax ñun ñu mën a am jàmm. Bari na nit lu ko dal si sofaan, làmmeñam ak ko yóbbee.
Dëgg la.
Du dëgg? Moo tax mu ne sa làmmeñ ubal, say mettit muñal. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu Nee na say mettit
Rabbi yàlla talaam.
Muñal.
Muñal, ndax loo metti le metti le metti le am ku la metti le ku la gën a metti le fuuf. Moo tax ñuy wax naan bul xool ñii la féete kaw, xoolal toujours yow ñii nga féete kaw, ndax koo gis am na ñi nga xamante ni ñoo tane. Loolu lépp nag boo ko tënkee, benn baat rek mën na yóbbu yooyu yëpp, muy màndu. Boo màndoo, yii yëpp dugg na si yow.
Cey.
Màndu Màndul rek, xoolal li ma la wax.
yëpp.
Boo màndoo di nga fonk say wayjur, say rangoñ di nga ko fonk, sa wërsëg di nga ko xaar. Du dëgg? Lu dul sa njariñ di nga ko romb. Di nga sant Yàlla, ku la tooñ di nga ko baal, sa xarit di nga ko jàpp. Soo yoowee sant Yàlla, soo xëyee wuti fi ngay teg sa tànk di nga ko xool, sa xol di nga ko fóot, sa làmmiñ di nga ko ub, say mettit di nga ko muñ.
Macha Allah.
Yàlla ñu ko Yàlla defal. Moo tax si màndu teem nee nañ am na bés mu génn kër soxna sa war a dem beneen kër soxna. Moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu fàtte na ne fàtte na torsam ba sa néeg ba, waaye oññakuwul, gestuwul. Dana nañ ko ko jottali, ndax bu gestoo delluwaat rek jëli lampe ba tooñ, te bëggul tooñ, ndax màndu teem borom bona kaare bi radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla yokk leeram te taas na si barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Te lii nay am nañuy waxtaane mag ñi.
Loolu laa foofu laa bëggoon ñëw ndax
Waxtaane nañ ci Serigne Fallou radiyallahu anhu keroog ci Kazu Rajab.
Wallahi.
Tey Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi moo xew, moo xewle, ndax 25 mars wax naa ko laata ngay ñëw, fu ñu ko waxee si àdduna rek faaw xel yëpp dem si ki nga xamante moom moo di borom bone kaare bi.
Mais Oustaz, comme fi mu toll nii dañuy waxtaanee toujours naan Sénégal xale yi dañuy perte ay valeur léegi, xamatuñu fan la ñuy teg seen tànk, xamatuñu ñoom la kan. Waxtaanee mag yi, je pense que c'est tellement important, ndax parfois nit dina def dara nga ñëw di ko xas, fekk xamul, dafa ñàkk repère. Peut-être ay waajuram wala waa këram waxuñu ko dara, dem na école, dégluwul peut-être maître bi, donc repère lay manqué ba nga xamante ne moom day dox nii rek di dem, di vivre au jour le jour, du am objectif, du am ay garde-fou yoo xamante ne ñoom ñoo koy maintenir ba mu ne par exemple man du ma jël yëfu jàmbur, damay maanu ci ay waxu jàmbur, du ma xëccoo kenn, damay respecter sama ay waajur. Am na ñoo xam ne dañu xamul ni loolu existé na, loolu war nañu ko def. Donc c'est très très important tey indi mag ñi, c'est vrai, wax ñoom la kan, mais aussi surtout conseil yi nga xamante ne dañ ko daan joxe, ndax yaakaar naa ni yoon bi ñu teg noonu, muy seen taalibe wala nga ñàkk nekk seen taalibe, kenn mënu ci tegu ba am mujjee am lu bon.
Li mu am nii, li fi waxtaane tey ak ndénkaane yi mu fi joxe yëpp, moom Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, ñun ñëpp dégg nañ ko ak ñu ñuy seetaan. Mel na ni jamono ji la ko wax. Parce que yi mu wax nii, ndénkaane yii yëpp Dañ ko soxla si jamono ji.
Tey lañ ko gën a soxla. Dafa am wax yoo xam ne day rester toujours actuel.
Léegi nag li ma wax sànq lépp da ko teg si mandu. Mandu googu nag dafa am lu mu ko defaloon, te xale bu nekk bëgg nga boo nekkee mag am loolu. Muy ko la gis fonk la, jox la cër, teg la sa place. Ndax tey tax na mu doon xalifa way juram sëñ Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu, tax na mu doon xalifa ki nga xamante ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Moom moo ko wax, nee na bu ma doonoon doomu kaañ sax du ma tee doon xalifa Maodo, du ma tee doon xalifa Cheikh mi ma doyloo. Kaañ nee nañ benn waay la bu daan dogale waate fii si àllu Thiès bi, ñu ne àllu kaañ fa la ne woon, ku fa jaar mu dogale la. Nee na moom bu ko kaañ juróon sax du ko tee doon xalifa Maodo, du ko tee doon xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhuma wala anhum, ma nga xam ne ma nga safaas tëdd mi ko doyloo. Loolu loo siy déggee mooy am na jikko yi nga xamante ni ku nekk da nga ko soxla pour atteindre la nga xamante ni moom moo di sa objectif. La preuve, il faut ñu delluwaat si démb, andiwaat yar bi, andiwaat xam-xam bi, andiwaat mandute bi, andiwaat li nga xam moom moo di njub ak mbaax. Xam nga lu waral loolu? Liñ génn barke démb, coow li ñu jund fan yi passé, ku ko fay wala ñu ko fay? Kilifa diine yi. Kilifa diine yi. Lan moo tax loolu ñu amoon ñu am ko? Parce que ku mel ni ki ñuy waxtaane, Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, te c'est pas une première, ndax seen jamono 39 45 ku nekk dégg na ko. Ak la mu sa def sa ay kéemtaan. Lu ko mayoon mandute, lu ko mayoon bëgg lu baax, lu ko mayoon jub, lu ko mayoon nangu kilifteef, fa ko way juróom tegoon mu toog fa, la mu ko doon sant mu koy def, la mu ko doon tere mu koy bàyyi, parce que xam na ne loolu rek moom moo ko mën a may li nga xamante ni moom moo di si waxin quintessence. Muy la nga xamante ni ñëpp naan gongo. Parce que tey boo ne Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñëpp ne gongo. Sa doxin ba, sa doxalin ba.
Am Unanimité.
Waaw, à l'unanimité. Tey jii nii par exemple, tey xale yi soxla nañ loolu. Lii ñu ko mën a may nag mooy ñu delluwaat suñu ay valeur, xam ñun ñooy ñan. Mais tey jii nii boo amee sa doom boo xëyee tànk la bonjour maman, bonjour papa, pour moom doo kontaan. Bu ñëwee ne la salaamualeykum, nga ne ko man du ma naar de, dimbali ma, déedéet. Te pourtant salaamualeykum mooy suñu nuyoo en tant que musulman, yéene na la jàmm, donte la làkk bu nekk suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko fi wàccee. Mais réew mu nekk ak ay réalité am, réew mu nekk ak ay valeur am. Ñun nag suñuy réalité mag ñii la, suñuy valeur
Te mag ñooñu, oustaz, moom moo
Sénégal rek moo am particularité bi si kaw suuf.
Waaye bàyyi nañ fi loo xam ne comme ni ko Coro di waaj a waxee, lu mu tàng tàng, lu mu métti métti, bu kilifa diine yi jógee wax, léppay sedd, ñëpp bàyyi lépp.
Wax chaque jour mooy buñ leen gërëmeewul dara, ñu sante leen cohésion sociale bi ñu am. Parce que quoi qu'on puisse dire, Sénégal lu mu metti metti, ñun ñëpp lan la ñuy dalalee suñu xel? Réew mi day saxaar rek waaye du tàkk, parce que mag ñu baax ñi ñaan nañ ko fi. Lan la ñuy dalalee suñu xel? Réew mi ku ko bëgg a taal ci sa kaw lay tàkk. Loolu ñun teguñu ko fenn fudul ci liggéey bi nga xamante ne moom la fi Seydi Hadj Malick Sy bàyyi, moom la fi Serigne Touba bàyyi, moom la fi Baye Niass bàyyi, moom la fi Almahdi yu bàyyi, moom la fi waa Canaba bàyyi. En fait ñun suñu cohésion sociale mooy toutes les religions révélées, moo xam christianisme, moo xam musulman, dañu am taxawaay bu am solo ci société bi. Man bu loolu jàllee, leneen li nga xamante ne moom laa seetlu jamono bi mooy, même si on le dit pas souvent, de plus en plus ndaw ñi dañu gën a am farata ci diine, et c'est important. Loolu xëj na sëriñ yu mel ni sëriñ Babacar Sy bokk nañ ci li tax tey ndaw ñi bëgg di gëstu. Tey amul tey ci réseaux sociaux yi fenn fooy dugg te doo gis xale yi, et puis tout âge confondu, même bu dee benn photo ñu dugal ko bind dara ci Serigne Babacar Sy, moo lay wan ni ku ci nekk ci ñoom yaa ngi fexe gëstu, yaa ngi fexe xam. Ñoom bi ñu demee itamit bàyyi ñu ak ay sëriñ yoo xamante ne xëj na mën nañ wax ci saayir ne ñun mën nañ jamononte ak ñoom. Bu ñu waxee Serigne Saliou, boo waxee Serigne Pape Malick Sy, boo waxee Serigne Moustapha Sy ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey dafa tax jeunes yi ñu ngi bëgg di gëstu ci diine, di xam seen diine ak mu néew ak mu bëri. Et pour moi c'est tellement important ba nga xam ne lu ñu war di waxtaanee la, mais lu ñu war gën a gën a gën a pousser ndaw ñi, gën leen ci jàppale. Te ay ustaas yu fashion yu mel ni ñoom Oustaz Assane dañ ciy baax, dañ ñu ciy gën a jàppale parce que da nga ciy gis sa bopp.
En tout cas li may wax rek, joxal jox biisu kàddu gi, mooy que ne nañu bàyyi xel aussi que ne mag ñi ñuy waxtaane, jamono ba ñuy dund, daanaka sax booy xool ñun âge bi ñu amoon ñoom amuñu ko woon. Mais dañu xamoon seen gëdd, xamoon ñooy ñan, xam ëllëg lan moo leen di xaar. Maanaam koo siy waxtaanee du 80 ans la amoon jamono boobu.
Waaw oustaz, loolu nag est-ce que du mayu yàlla tam?
Déedéet.
Quelque part.
Principe la ak bëgg-bëgg. Tey jii nii nit ku nekk La nga bëgg rek moom la la borom bi subhanahu wa taala di defal. Tey jii nii ku xëy jaar fii, la nga bëgg, la ngay wuti rek moom la la yàlla di defal. Nit ki da ngay am conviction, am principe, am bëgg. Yàlla mi doon maye moo fi nekk ba tey. Ay doomu aadama lay sàkk ba tey ñuy wàcc si kaw suuf. Kon nit ñoo war a seetaan li nga xamante moo di seen taxawaay. Kon sëñ Babacar Sy mu ngi noonu. Sëñ Cheikh Al Maktoum radiallahu anhu nag waxoon na ne abuna Abu Bakrin wa in kaana fi l qabri radina bihi cheykhan ila axiri dahri. Nee na suñu baay mooy Serigne Babacar Sy, suñu wasila mooy Serigne Babacar Sy, suñu sëriñ mooy Serigne Babacar Sy, donte la tey mu ngi si biir suuf. Ñu ne ko loo si teg? Mu ne radina bihi cheykhan, doyloo nañ ko kilifa, doyloo nañ ko njiit, doyloo nañ ko sëriñ ila axiri dëhri, ba ker yàlla di wal li nga xam ne malaaka mi di wal bufta ba. Kon loolu loo si déggee itam mooy sëñ Cheikh Al Maktoum radiallahu anhu ak njaboot yëpp dañu tënku woon si li nga xam ne moo di gannaaw kilifteef. Mooy li Coro wax sànq, il faut kilifa yi fi nekk ñu nangul leen li nga xam ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala defal, ndax tamit yàlla mooy joxe cër yi. Ku doon sëdd sa bopp doo ñàkk, waaye yàllaay joxe li yàlla joxe.
Alaaji Malick, loolu nga teg ci suuf noonu mun naa jug wala mënut a jug?
Bisu damay jeexal, bàyyi ma.
Bul jeexal, xaaral lii jug, lii neex na de, xaaral tuuti mu jug. Tey moom xam naa ne waa plateau bi yëpp dañ may fay ndax ñoom ñëpp a daanu, waaye ma ciy nuyu bu baax suñu papa jooju nga xam ne daf ñu fonk, muy sëñ Maodo ak maman Oumou. Ñoom moom vraiment dañ ñu njaboote rek te yàlla tax. Donc xam naa ne tijaan yi seetaan yëpp tey kontaan nañ, ñoom Zahra ak ñëpp ci biir.
Bisu message yi ñu jot rek bari na, ñëpp bëgg nañ, waaye ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Mamadou Ndiaye de mu ngi daanu leer moom.
Waaw, Mamadou Ndiaye moom day daanu leer. Xam naa tey gàtt gàtt 5000 am dinaa ko lekk.
Ndokkeel bu baax xalifa bi suñu waajur. Ñu ndokkeel ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm si bés bi. Waaye itam ziar si bu baax xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour, ndax turandoom la, way jur la, ba pare ñu tuddee ko alxalifa. Fa tabarakallahu macha allah, ñaanal ko gudd fan ak wér si barke bés bi, barke turandoom, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziar bu baax fa tabarakallahu njabootu Seydil Hadji Malick gi yëpp, kulim juum, radiyallahu taala anhu. Waaye itam ziar bu baax mbokku jullit yëpp. Biisu Sénégal nii rek la. Ziar si wax nga ko léegi Aziz Ale Ndiaye ak way juram Baye Ale ak rakkam Baye Ndiaye, ñoom ñëpp ak njabootu Serigne Babacar Sy gi yëpp radiyallahu anhu, ak soppeem yëpp fa tabarakallahu macha allah, ak taalibe yëpp, ndax ñëpp bëgg nañ. Message yëpp
Jërëjëf oustaz, ñëpp kontaan nañu, waaye ci plateau bi la commencé. Waa ma ngay daanu moom.
si kanam nag si Kanam dañ koy àggalee fële Yoof, ca côté mairie bu njëkk ba, mairie bu njëkk bi fi mu ne woon ci biir Doré bu njëkk bi. Ñu baal ma ci publicité bi. Bu ñu jullee tàkkusaan rek fa lañ koy yeggalee ak gaa yi foofu, gën ko yaatal, mu gën a yaatu ak sëñ Baba, ñoom Adama Ndiir, ñoom Serigne Bay, ñoom Pape Makod bi, ñoom ñëpp, ñoom Turum, bàyyiwuñ kenn. Yal na yàlla fay ñëpp daal. Sénégal daal mu ngi nii, waaye nag dama koy may garmi. Sama maam bi jur sama yaay, yaa Awa Cooy, mu nga sa kër ga. Maam Awa moom gëmul ku dul Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Boo waxee mu ne ma en fekkewu leen ko, ndax ñoo laaj ñun ñuy fekke, ñoo xam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Maa ngi ko koy may gudd fan ak
Rek oustaz di la wax ne ñu ndokkel ci rek ajartu Kalambay.
Borom waañ wi.
Borom waañ wi nga xam ne moom la ñu bàyyee waañ wi te kenn dëñëwul.
Déedéet.
Nit ñaa ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, tubaarkàlla, ci barki sëñ Babacar. Moom itam ñu ndokkeel ko lu baree bari. Te xam nga ku mel ne tamit ajutu Adam Diène, noonu la ñu tegloowee. Moom la le 23 la génn àddina ci mois de mars. Bassirou Diagne le 25. Ñoom tam sëñ Babacar rek lañ foog. Dafa am ñoo xam ne ñii buñ la waxee sëñ Babacar demal tëddi.
Wallaahi.
Buñ la ko waatee rek ne bu bés bi jotee nangam bii dina xew ci barke sëñ Babacar.
Demal tëddi.
Wàññikul, demal tëddi, te xam ne bu su waxtu wa jotee loolu mu ala kulli xaal da nga koy gis. Ku mel ne aju ay da njong ci la bokk.
Sama yaay.
Ku mel ne le député maire dañ Bambilor, bu ne lay sëñ Babacar pare na, demal, demal toog, xamal na yow sa loolu sot dafa nga xam ne sëñ Babacar dañ ko fonk. Waaw, macha allah. Kon daal oustaz, tey addina yëpp nga daaneel tey.
Ndeysaan.
Addina yëpp. Sama benn jigéen mu ne aji Jóob Jóob nee na ma daanu naa Modou Mbaye Garmi. Xam naa sax dina la jox dara may indil la, ndax moom nit def katu lu baax la.
Macha allah.
Waaw, buñ paree ñu ànd rek.